Morcelé ko daa xool ne c'est un titre foncier global. Léegi ñun dañoo joxoon jote avance di xaar mu def mu régulariser ko.
Si bërëb bi soriwul foire bi dara nag, bëri nañ li ñuy faral di jànkonteel ay jafe-jafe lu aju ci wàllu suuf ak toju kër yi nag, ñu jàpp ne dafa ñëw rek dollee ko te li ñu daan faral di gis.
Parce que gis ngeen man sama fondation bi ni ma def nii, j'ai travaillé avec le fer importé, donc def naa dépensé naa fi 10 millions quoi pour fondation bi.
Parce que soo demee nga gis ñaari nit wala ñetti nit bu bokk terrain, xam nga terrain boobu il faut mu am problème. Mbaa tàggoowul ma daal, dafa ñëw fekke ma rek mu ne jogal fii, keneen moo ko moom. Mu laaj ma borom terrain bi, ma ko am na ku ma denk fii, mu wax ko turam, mu ne faalewul ko, mu ne génnal sa bagage yi, mu ñëw toju baraaku yi.
Bu ñuy jënd terrain bi, dañoo demoon ci huissier, mu def le constat bu kii. Léegi ñu signé ne dañ koy jox un kii un benn acompte. Léegi dans 2 mois moom ñu jox ñu kii, moom ñu jox ñu papier, léegi ñu mën koo fay le reliquat. Loolu lañ signé woon. Maa ngi papier bi ma kii bu ñu signé ci huissier bi quoi.
Ñenn si ñu moom kër yi nag nee nañ am nañu ay kayit yu leer ngir mën a xam fi dëgg bi féete.
Ñi moom ñi ngi dikk nguur gi lu métti su fekkee dëppoowul ak la mu signé woon ak ñoom, accord yi ñu xaatimoo. Syndicat yi ëmb jàngalekat yi ñooy sàkku ci gouvernement bi mu respecté ko. Loola waral gannaaw débrayage démb, tey ji xëy nañu banque loxo am njàngaamul ci gox-goxaan yu bari. Loola nag la ñu nemmeeku ca Sédhiou, muy préscolaire bi, élémentaire bi, collège yi ak lycée yi. Foofa ñëpp dañoo daal di dëddu ci àllarba ji. Kon classe yi ñu def nag déclaration foofu ñoom gannaaw bi mbir mi jàngalekat yi daje nañu yëkkati seeni kàddu. Babacar Tamba di secrétaire général SAEMS CUSEMS ca diwaan ba wax ceeg Bakary Konté.
Dañuy convoqué ndaje pour jéem a partager information avec ak collègues yi pour jéem a xool gouvernement, parce que depuis daaw am na lu ñu signé ak gouvernement loo xamante ne jëm na ci formation enseignants yi, yoo xamante ay vacataires, ay professeurs contractuels ñoo xamante amuñu benn formation. Donc ñooñu bu ñu amul benn formation, bu ñu leen tàggatul, donc xam naa ne enseignement du baax ci école yi. Loolu moo tax ñu convoqué suñu xarit yi yëpp. Gis nga sama ginnaaw, mobilisation bi am na solo. Donc gouvernement bi bu ñëw bu signé lu accord yi, bu appliqué lu accord yi, xam naa ne jàngale du am ci école sénégalais yëpp.
Première assemblée générale coordination étudiants ak élèves patriotes bokk kon ci MPD liggéey, ñi ngi ko amal ci 16 fan ci weeru mars. Alioune Sow jiite mouvement boobu addu kon ci li leen tax a jóg. Ñuy jéggalu, mu mel ni élément boobu kon baaxul, du ñàkk ñu dellusiwaat ci wax kon ci mbirum francophonie bi suppa tey jii la àdduna bi jagleel kon francophonie moomu 20 fan ci weeru mars. Thème bi nag le français est une chance la, maanaam làkk wi di ko bind ak lu ni mel chance la ci wàllu woowu. Njiitu réew mi Macky Sall moom moo teewee ndaje mi ni ci bis bi it jagleel nañ ko ki nga xamante ni moom moo di Aimé Césaire. Dellusiwaat kon ci li nga xamante ni moom mooy liggéey bi mu def ci wàllu lettre ak yu ni mel. Nuñ ko waxee, njiitu réew mi moo ko teewee, danañu ci dellusiwaat kàddu yi nga xamante ni Macky Sall yëkkati na ko ci moomam ndaje. Ñii moom dañoo fas yéene manko xeex ñàkkum xëy. Benn kuréel la, juróom-ñetti structure yeneen ña nga ca biir, lépp ëmb ay ndaw. Kii di Babacar Ndour moom moo yor seenu kàddu, wax na ci micro Maymouna Ndiaye. Fan la ñu jëm.
Politiciens yi ñu ngi ak seen parti politique di défendre intérêt politique. Ñu gis que ne syndicat yi ñu ngi jóg pour xeex ñi amul, ñi xeex ak yelleef yi ñiy liggéey, travailleurs yi. Donc ñu bëgg nag ñun tamit ci question emploi des jeunes nga xam ne dafa am solo lool, mu am une structure nationale boo xam ne dafay taxaw tey ne dama bëgg ñu régler problème bi, dafay taxaw proposer ay solutions, mais dafay taxaw aussi pour faire face donc à nos gouvernants yi nga xam ne ñi ngi jàpp question bi di koy soofantal, di koy caaxaanee, te question bu am solo la. Loolu moo tax tey ñu am huit structures de jeunes yi nga xam ne ku ci ne yaa ngi woon sa côté, mais ñu booloo tey di woo tamit yeneen structure de jeunes yoo xam ne tey moo xam ñu am diplôme, moo xam ñu am qualification, moo xam sax amuñu formation, mais ñu ngi leen di woo ñu ñëw bokk ci coalition bi. Te pour loolu am dinañ def caravane nationale de sensibilisation pour dem vers ces jeunes là pour que tey coalition bi nekk une affaire donc nationale.
Ñu dem ba Buduk, foofa àll baa ngay jeex, ay camion yoo xamante ni dañu leen di duy ba mu fees ak matt, waaye it naka noonu saret sa jël yoonu ko Gambie. Loola nag moo fa jaaxal askan wa. Nee nañ buñ ci waxul dana mitti ci at yi ñuy dëgmal, ndax àll bi nañ koy caxat caxatee. Ci wàll woowu nag gis nañu ni la ko waral moo di agent eaux et forêts yi ñoom ñoo doyul kon ca gox ba. Bakary Roland Mendy ak kon Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy doxantu fa.
Situation bi fu mu nekk nii dafa catastrophique lool fii ci Kabada. Àll Buduk bi lépp lañ daal di dagg, daal koy yóbbu ci Gambie. Ay malfaiteurs daal di yor ay gànnaay, dañuy ñëw dagg garab yi, dugal ko ci camion ak charrette, jublu ci dëkk Yaya Jammeh. Trafiquants yooyu nag fu mu nekk nii dañ leen tuumal ne ñu ngi en complicité ak chef de village yi ak tam yenn conseils ruraux yi. Habitants yi nekk fii ci diwaan bi, ñenn si ñoom di ne am na sa benn deal diggante daggkat garab yooyu ak benn agent eaux et forêts nekk fii ci diwaan bi. Nañu fàttaliku agent eaux et forêts yooyu nekk fii ci département bu Bounkiling bëriwuñu, ba tax na situation boobu trafiquant depuis ñu yëg ko, ñoom dañuy ñëw daal di jël seen temps dagg garab nu mu leen neexee te duñu tiit benn yoon. Buñ ko defee nag daal di koy dugal ci camion yi, yóbbu ko ci dëkk Kanilaay nekk ci Gambie. Ba tax na fu mu nekk nii Sénégal dafa war a taxaw tem daal di aar àll bi pour génération future.
Bakary Konté, Macky Sall nee na kon jeex na, njiitu réew mi ni dootul nangu ñuy violer légitimité élus locaux yi di taxawal nu mu leen neexee kon ay délégation spéciale ci yenn gox goxaan yi. Njiitu réew mi ni loola moom faaw mu dakk, ndax découpage administratif ak yu ni mel léegi dootul nekk lu neex waaye def lépp politique kon lal ko. Mu xamle ni yëf yi charte yu leer dana ko ci indi. Ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia, Yaya Diallo.
Je prends ici l'engagement devant vous.
Ginnaaw si tey maa ngi leen di xamal ngeen nekk sama seede ne nguur gi dina def kéemtulaay kàttanam ngir sàmm li naan légitimité yéen élus locaux yi bu leen falee ba ni seen mandat di jeex.
Plus du procédé de la délégation spéciale.
Ñaareel ponk bi mooy nguur gi dootul jëfandikoo mukk voie légale ngir samp ay délégation spéciale teg ko ci politique. Loolu mën nañoo jàpp ni dakk na ginnaaw si tey.
Sera la communalisation intégrale du Sénégal.
Ñu wax kon ci meneen mbir. Laata loolu, njiitu réew mi kàddu yooyu mi ngi ko yëkkatee woon ci réunion conseil national développement local, doon marqué kon wàllu ñetteelu ponk bu am solo fu ñu jëm ci mbirum décentralisation. Doon nañ leen ko waxit ci ndorteelu xibaar yi, li nga xamante ne rek moom mooy bisub tey kon ñu jagleel ko francophonie, daal di ci màggalit kii di Aimé Césaire. Mbir mi nag jàpp nañu ni français la ñu cay indi comme thème ni chance la. Ñu déglu ci ki nga xamante ni moom moo ko doon jiite ndaje moomu, njiitu réew mi.
Je me réjouis très fortement que l'OIF
Maa ngi rafetlu bu baax li OIF ak président bi woon Abdou Diouf tànn Sénégal rek ngir ñu waajal colloque bi màggal 100 atu juddóob Aimé Césaire. Tànn boobu nag maa ngi koy rafetlu bu baax te itam am naa ci mbégte. Xaritu bi doxoon diggante Sénégal ak ki nga xamante ne mooy Aimé Césaire, rawatina mu digganteem ak Senghor, àdduna wërngal képp xamoon nañ ko, te loolu itam wéyu nañ di ko doxal saa su nekk. Loolu dafa taxoon rek mu fi daan faral di ñëw saa su nekk, te itam xamoon na Sénégal bu baax a baax, rawatina diwaan bi di Casamance. Cofeel bi mu amoon ci continent Afrique ak taxawaay bi mu mës a am rek ngir xeexal der bu ñuul taxoon na mu am woy bu rafet. Ci côté Léopold Sédar Senghor nag taxawoon nañ rek ngir delloowaat der bu ñuul place bi mu war a am ci àdduna bi yépp. Gannaaw ba mu faatoo nag, mën nañ ne Afrique yépp ñoo ñàkk doomam, te loolu itam liggéey na ko bu baax a baax.
L'une de ses dernières consciences universelles.
Karim Wade mi ñuy topp ci alal joo xam ni lewul, moom nag gannaaw bataaxal boo xamante ni jox nañu ko, am na weer kon ngir indi ay leeral ci alalam jooju fan la ko jëlee. Bu ko deful ci lu leer kon dana am ay jafe-jafe ci wàllug yoon. Ci mbir moomu nag ñu gis ni bu ñu caagee du nekk loo xamante ni guléet la ci koo xam ni doomu njiitu réew la woon ñu koy topp. Daniel Diouf.
Ca Nigéria, Aba Abacha mi di doomu Sani Abacha ma woon président mu réew ma, xamelu woon na boppam ci ni mu doon sax-saxe alalu nguur ga. Ba papam di wàcc ci nguur gi, moom doom ji jotoon na alaloo lu tolloog 154 milliards ci franc CFA.
Xaalis woowu justice su réewu Suisse tegoon ca loxo gannaaw ba ko kilifa yu gouvernement wu Nigéria laajoon. Ci 350 milliards yu francs CFA yu famille ba détourné woon, lu tuutee ci dellu si woon Nigéria. Tunisie fa nga xam ne Zine Abidine Ben Ali moo fa jiite woon ci diiru 23 at, famille am jotoon na fa luubal 2500 milliards yu teg, te sax ci alal googu wàññi woon nañ ci ab immeuble 24 milliards francs CFA. Kii di Leila Ben Ali di soxnaam, ba muy génn réew ma jotoon naa jël or bu takku ca banque centrale bu Tunisie, ñu xayma woon ko ci 30 milliards yi francs CFA. Ca Haïti, lu ëpp ci alalu famille Jean-Claude Duvalier ci ab société tabac la doon jóge. Ba ñuy daw dëkk ba, dañoo yóbbaale woon alal mu ñu xayma ci 460 milliards fi francs CFA, muy lu ëppoon boru réew ma. Kii di Mobutu nag, 2530 milliards la rawale woon ci ay banque suisse. Xaalis bi itam dépassé woon lool boru réew ma. Ca Philippines, couple présidentiel ba fa woon ca jamonoy Ferdinand Marcos luubaloon nañu 5000 milliards yi francs CFA. Alal googu ñu nëbboon ko ci ay banque bitim réew. 1800 milliards dong lañ ci jot a delloosi. Ferdinand Marcos ci boppam musuñu ko teg ay daan, te sax ci mujjanteel nguuru Philippines fas yéene naa bàyyi alal googe.
Tàggat yaram ci la ñuy yegg si kon nag gaynde Sénégal jàpp leen ni yàgg nañu fële ca Conakry démb ci ngoon. Amal nañu nag tey ji ci suba seen tàggatu gu jëkk ci stade 28 septembre foofa ca Guinée. Kii di nag Bouna Koundoul xam leen ni tàngaay wa ñu fa fekk ak lépp teewul taxaw nañu temm ngir daal di am match bu am solo ci kanamu kon Angola. Ñu déglu ko ànd jeeg moom ci micro Cheikh Tidiane Diaw, caméra Khali Ndiaye.
Sa club yaa ngi fay def, yaa ngi compétir, yaa ngi def sa match. Incha Allah démb la njëkk def suñu séance, petite séance entraînement avec quelques jours yi fa nekkoon. Suba wala tey, ça dépend ci programme bi. Groupe bi yëpp réunir na, je crois dinañ pare daal. Xam naa ne ñun pare nañ, man pare naa, sama gars yi ma ànd ak ñun ñëpp pare nañ daal, incha Allah. Te xam naa tamit yéen tamit supporters yi, peuple bi ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw.
2008.
Non, tàngoor bi moom, xam nga nu ñu koy waxee, jën moom kenn du ko jàngal ni ñuy féeyee. Soo ne jën rek ndox mooy baaxam. Ñun ñëpp ay sénégalais, africain lañ, kon boog tàngoor mënuñoo sonal.
Du leen sonal te pare nañu. Match boobu nañ leen ko waxee samedi la, TFM dina ci am taxawaay bu am solo ak rajo Futurs Médias. US Ouakam ak Renaissance bu Dakar ñoom qualifié nañu ci 16e de finale Coupe du Sénégal. Ñaari équipe yooyu ñoo éliminé Racing bu Dakar 4 bal kon ci 3. Tiro bi la ñu àgg foofu it Jeanne d'Arc 2-1 la mujjee kon daan Cheikh Tidiane Dione, Mohamed Dieng.
Ci Coupe du Sénégal bu ren bi, Jeanne d'Arc daal di nañ koy éliminé. Ki ko éliminé nag moom mooy Renaissance de Dakar, ba nga xamante ne kii di avant centre bi di Pape Sangone Sarr daal di dugal ñaari but, benn bi ci 11eelu simili bi, bi si des ci 60e minute bi. Naam, ñii di waa Jeanne d'Arc ñoom sax demoon nañ ba égaliser bi ñuy dem ci première mi-temps bi, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Renaissance, ñoom daal seen bëgg-bëgg nee nañ moom mooy daal di jël coupe bi niki ren.
Waaw, daaw dem nañ ba final, parce que final boo xoolee fête la. Daaw dem nañ ba final, ren tamit ñoo ngi jël match par match pour daal jéem a dem final, mais objectif bi sunu mébét daal mooy monter première division.
Ci ñaareelu jongante bi doxoon diggante Racing Club de Dakar ak USO, ñii di waa Racing Club ñoom ñoo njëkk a taal caax yi. Loolu nag mu ngi am ci 64e minute bi. Kii di remplaçant di El Hadj Sidibé Badiane daal di taal caax yi, waaye nag seen ndam du yàgg dara, ndax biñ demee daal ba ay seconde rek daal di des ci match bi, ci la waa USO daal di égaliser. But ba nag ka marqué Babacar Gueye. Temps réglementaire daal di jeex, ñu teg ci prolongation, daal di dem nag ci li nga xam ne moom mooy série penalty. Ñii di waa USO daal di marqué seeni juróomi but, waa Racing Club de Dakar daal di marqué ñeent. Entraîneur USO bi di rafetlu xarañteefu ay joueur am.
Ren ñàkk na, ñàkk nañ coupe, ay match piège bi dëgg la, donc il faut être patient. Waa ji jekkoon nañu, mais on a su revenir à l'arrache. Yàlla baax nañu dem ak ñoom ba tiro bi, l'expérience aidant, ñu naxante ak ñoom léegi tiro bi gagné.
Waa USO nag amoon nañ ay jafe-jafe ci biir match boobu, ndax ñi nga xam ne waa Racing Club ñoom daal dañ leen maîtriser woon. Teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy Wakaam yi, ñoom daal dañ doon bañ li leen daloon 16e de finale Coupe de la Ligue seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur daal di leen dal. Ci beneen jongante bi, Renaissance dafa mujj làpp Jeanne d'Arc de Dakar, te ñaari équipe yooyu yëpp ñu ngi évoluer ci Ligue 2.
Yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi, incha Allah rédaction bi dana ñëwaat 19h 20h, yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm.